نويت شكورا بالذي هو بائح وعني تولى سوس سقى وهو نائح.
Rawatina mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci Prod 4 TV ak Touba Vision ak Touba Monde bi TV ak Xéewal TV ak Solution TV ak Maraxib TV ak Alxadimiya TV ak Asamadiya TV. Ñoo ngi fii ci Feera bu Montichiari ci 27e édition bi nga xamante ni mooy journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba, association Cheikh Ahmadou Bamba di ko organiser, ànd koog mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Brescia ak li ko wër. At mu ne comme ni ñu ko daan defee, ma ànd ak sama nattangoo Serigne Fallou Gueye, ñu seq plateau bi tey di dalal koo xam ne yaakaar naa ci yëf yi la bokk, muy Serigne Buub, muy ku ñëpp xam di mbokkum taalibe, di opérateur économique, di taxaw ay taxawaay yu am solo, nekk président chambre de commerce bi nga xam ne moo nekk ca Kaolack. Ren nag xam ngeen ni ci 27e édition bi mu am innovation bu am solo boo xam ne sunu borom subhanahu wa taala jaarale na ko ci loxoom moom Serigne, mu ànd ak ay collaborateur am ñëw fii ci 8 juin bi ànd koog bokk yi, rawatina muy journée le 7 bi nga xam ne def nañ fi forum international bu ama am solo, sequ koog bokk yi nga xam ne ñi ngi yëngu, nekk ay chef d'entreprise ñu nekk fii ci biir réew mi, di ay italien ak ñi nga xam ne Sénégal lañ jógee ànd ak Serigne. Xam ngeen ni sëñ Fallou Gueye mi ma toogal moom itam bokkoon ci modérateur yi nga xam ne ñoo doon modéré jotaay bi. Ginnaaw démb gis ngeen taxawaay yu am solo yi nga xam ne Serigne taxawee na ko, wax ko ci discours am, ndax xam ngeen ni yëf yi dafa bari ay dimension, dimension religieuse bi ak dimension culturelle bi ak dimension économique bi. Ndax xam ngeen ni sunu boroom bim ñuy jàngal sax aj dani yashhadu manafia lahum, te itam wabtax fi ma aataaka allahu daaral axira wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kon volet bi nga xam ne sëriñ indil nañu ko ren dafa mel ne dafa bokk ci liggéey bi, muy volet économie bi. Kon sëñ Fallou, ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu door a daral sunu gan, door a dugg ci waxtaan wi incha allah, sëñ Fallou bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëriñ Wadane, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu mbokk yi nga xam ne mbokk taalibe yëpp yu ñuy topp fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, di ànd ak ñun bis bu tedd bi di bisub le 8 juin, di journée Cheikh Ahmadou Bamba. Di sof rek samay kàddu foofu nga ko daanele, muy gan bu tedd gi nga xam ni am nañ ko ci plateau bi, muy Serigne Mboup. Nii nga ko présenté matale na, ndax li nga jiital moom moo laytaal lépp, muy di mbokkum taalibe. Te it ba muy ñëw ca kër Sëñ Tuubaa ga, tànki mbokkum taalibe la fa ñëwee, ba loolu jur xëy na li mu jur nii tey. Kon ñi ngi am mbégte toog ak moom, bokk ak moom, wala mën a jëriñu ci expérience bi nga xam ne Yàlla suñu borom moo ko cërale. Loolu day nekk avantage wala day nekk loo xam ni njëriñu diaspora bi yëpp, sëñ Wadane. Kon ñi ngi nuyu di dalal bu baax Serigne Mboup ci plateau spécial 8 juin.
Kon Serigne, yaa ngi ci en direct ci organe yi nga xam ne moom la ñu wax léegi ci journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne sëñ Mamour moo ko jiite, ànd ko mbokki taalibe yi. Kon Serigne, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy suivre fu ñu mën a nekk ci àdduna si.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi nuyu mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, fépp fu taalibe Cheikh Khadim nekk ci àdduna bi yëpp. Fii ci Italie, Yàlla baaxe ma ma ànd ak Sëriñ Mamor, Sëriñ Murtada, ñëw ci bis bi nga xam ne nii Sëriñ Murtada moo ko sàkk woon, am ko ci autorité italien yi. Ren nag ci programme bi nga xam ne ni dañ ko saxal, muy fexe ba lépp fu nituk daara wala ay liggéeykat dajale, ñu fexe ba créer fa benn forum économique, renk kenn ku ne xamanteeg sa moroom, renk kenn ku ne man faa liggéey, ay liggéey soq ku fa, ay usine man faa taxaw, ay emploi man faa taxaw. Loolu Mooy sunu yéene, te loolu day fekk si Serigne Touba ci nim taxawale Touba, ndax Matlabul Fawzeyni bi mu ko rëdde rek, soo ko xoolee ci biir économie, culture ak éducatif yëpp ci biir. Nga wëlbati ko tamit ni ngeen ko waxee léegi ci aju màkk gi, li yashhadu manaafi'a lahu. Kon maa ngi lay gërëm la sant, Sëriñ Wadane ak Fallou, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Serigne. Kon xam naa dañ koy tàmbale bala ñoo dugg ci waxtaan yi. Sëñ Fallou, bëggoon naa ren, xam nga mooy 25e édition bi. Serigne boobu yaakaar naa ñoo ngi door a ànd ak moom tey ci 8 juin, muy journée culturelle. En tant que opérateur économique di jiite chambre de commerce Kaolack, di mbokkum taalibe, naka tey nga gisee immigration mouridisme, rawatina immigration mouridisme fii ci Italie?
Waaw, dafa nekk lu am solo, ndax tey boo jëlee immigration ci àdduna bi yëpp te sénégalais yi nekk fa, mouridisme dañ cee jouer rôle bu am solo, ànd kook yeneen tarixa yi. Mais li ci jiitu mooy niñ ko taxawale rek, wa taawanu alal birri wa taqwa, mooy dimbalante ci seen biir. Taxawaay bi tamit mooy li ma gën a marqué fii, wax naa ko léegi, mbooloo mu toll nii daje ci dëkk, dëkk yoo xam dañoo fonk sécurité lool, dañoo fonk prévention lool. Nga xool, gisoo fa benn takk der, gisoo fa benn ku taxaw ambulance, gisoo fa dara. Li ko indi rek mooy ñoom xam nañ ni ñiy daje fii ay nit lañ yoo xam ni jàmm rek la ñuy dox, wér rek la ñuy dox, dara loo xam ne nii fitna dana fi am, ndax tubaab yi moom mën nga leen a umpule waaye duñ la umpule. Kon nag loolu mooy li ma ci gën a marqué. Leneen li ma ci marqué mooy respect bi nga xam ne nii autorités yi am nañ ko ci taalibe yi nekk fii, communauté sénégalaise bi sax laay wax yépp. Loolu tamit liñ leen ci gën a mën a dolli rek mooy gën a fonk seeni loi, ndax nit moom su la wóoree ne na la xajal na la, gën laa respecté rek, gën a mën a fonk ay droit am. Te loolu moom gis naa ne ñi nekk fii tàmm nañ ko bu baax a baax a baax. Ñaar yooyu daal lu ma marqué la bu baax a baax a baax. Gannaaw forum économique bi doog di démarrer, kooku nag buñ paree ba évaluer ko, danaa ci gën a mën a wax.
Jërëjëf sëriñ ci tontu yi am solo yooyu. Sëñ Fallou, dégg nga ni ko sëriñ waxee ci li nga xam ne jàpp na ni mooy li ko gën a marqué ci yëf yi. Waaye nag dëgg-dëgg nag dugg nag ci yuq waxtaan yi. Sëñ Fallou, comme yow bokkoon nga ci modérateur yi démb ci forum économique bi nga xam ne moom lañ doon amal ci journée la 7.
Waaw, jërëjëf sëñ Wadane, comme noonu nga ko waxee am na solo, macha Allah. Di jaajëfal encore sëriñ Mboup ci teewaay bi nga xam ni teew na ko fi ànd ak ñun jotaay bi. Waaw, xam naa rek comme ni nga ko waxee, di dugg ci yuqu waxtaan wi, ndax ginnaaw forum bi ñu def démb, xëy na sax def évaluation teel na, wante mën nañ ci am rek benn aperçu, première impression yi nga xam ni am nga ko par rapport ak expérience bi nga xam ni te gis nañ lu ngay dox ci àdduna bi, gis nañ ni yaa ngi koy taxawal, yaa ngi koy def fu baree bare. Bii nag mu méngoo ak contexte boo xam ni dañoo wax journée Cheikh Ahmadou Bamba, association Cheikh Ahmadou Bamba di ko taxawal fii ci Brescia, waaye bokk ko ak Italie gépp, mën naa ni waaye Europe gépp, ndax bis bi bisu Europe la, di capitaliser maanaam capital humain bu baree bari, ay nit yi di jóge ci ay gox yu fasantikoo di ñëw. Ñu daayira bi gisoon ni war naa jot ñu fexe ba bis bi nekk bis boo xam ne rencontre de la diaspora lay doon, waa diaspora di fi daje di jéem a xool naka la ñuy def ba am wala taxawal lu leen jëlal njëriñ. Kon ci expérience bi la Yàlla suñu borom defal, naka nga gisee xëy na bis bu njëkk bi nga xam ni taxawal nañ ko ci anam yiñ ko taxawee ak lenn loo xam ni génn na fa Ci wàllu xalaat ak ci wàllu ay gis-gis, ci ni nga ko gisee yow ak taxawaay bi nga xam ne yaa ngi koy amal ci àdduna bi ak ci gox yu fasantikoo.
Waa, xalaat bi mooy d'abord gis naa ne Sénégal li mu war a jiite bala muy wuti ay investisseurs jóge étranger ñëw di produire ci suñu dëkk, fexe ba doomu réew mi nekk fi, nekk ci ay usine, am ay expérience, ñu jàppale leen ba loolu ñu mën koo def ci biir dëkk ba. Ndax gis naa ne fii gis naa fi ay ñu fiy liggéey liggéey yu rafet, macha Allah, ci wàllu porte, wàllu robinetterie yoo xam ne ay usine lañ yor fii. Gis naa fi ñu fiy bay. Lii ngeen di def tamit kenn mënu leen ci, ndax lii ma jàkkaarloo rek tey boo demoon TF1 sax mënoo am lu ëpp lii. Gis naa ci tamit ak engagement boo xam ne nii maa ngi gis daayira bi doon ci insister pour que xale yi tubaab yi di jël ay engagement pour mën leen a yaral suñ bopp. En tout cas yi fi am yoo xam ne nii bari na ay ngëneel. Loolu moom wax dëgg Yàlla bis bi wane na ko, ndax bis bi ci boppam rek bu dul forum économique bi rek, bis bi dafa nekk économie boppam. Ndax léegi laay génn fekkaat beneen salle bu yaatu boo xam ne nii jaaykat yi, xam naa ay jaaykati luuma lañ, ña nga fa, macha Allah. Xam naa bu ma paree danaa ko gën a visiter, te loolu tamit lu am solo la ci bis bi. Comme daal bis bi bisu lépp la daal. Bis bi daal kon bisu lépp la, waaw, mat na sëkk.
Waaw, jërëjëf Baye Serigne. Comme ni nga ko xamee, xam ngeen nag immigré yi ñu ci bari yaakaar naa bëgg nañu investir, ndax démb gis nañ waa université de Brescia seen exposé bi ñu def ci wàllu mbay, muy loo xam ne ñëpp xam nañ ni mbay niñ ko miinee woon ak fi ko technologie indi ci jamono ji lu yéeme la, te yaakaar naa bari na ay bunt yoo xam ne war na mën a ubbeeku. Kon yan yoon mooy yoon yi nga xam ne mën naa ubbeeku ci immigré yi pour yow en tant que opérateur économique nga yombalal leen ngir ñu mën a investir Sénégal? Ndax ñu ci baree bari bëgg nañoo investir, mais dafa mel ne yoon yi lañ dul xam wala gis lu wóor loo xamante ni xëy na dana leen mën a doy bañ tàbbal ci seen yëf mën a investir.
Waa, xam nga loolu ñun dañoo yor chambre de commerce. Chambre de commerce dafa nekk loo xam ni état bi moo ko taxawal, mais dénk ko secteur privé bi, mu am ci région yépp. Dama jàpp ne benn affaire rek moo xaw a moo ñu dal, mooy mën a dajaloo, ndax individualisme yi dafa bari. Waaye loolu lépp tamit taxul ñu wax ne défaut la. Défaut bi dafa nekk ci ñun ñi jiite. Ñun ñi jiite ñoo war organiser taxaw taxawaay boo xam ne nii ni ñuy fonke di ko toppatoo tubaab bu jógee bitim réew bëgg a installer suñ dëkk, ñu toppatoo ko immigré yi, tegal leen ay programme yoo xam ne nii daanaka da leen di forcer ñu épargner. Ndax fii ku fiy liggéey dañ lay tegal condition yoo xam ne dañ lay forcer nga épargner pour bu la sa retraite dabee, dañ lay forcer nga cotiser pour bu la dara dalee. Parce que statut immigration ndegam dafa nekk ci ressources yi ëpp doole ci suñ ressource économique. L'État du Sénégal daf ko war a jox charte yu leer, jàppale ko ci leer, ndax loolu moo mën a yëkkati Sénégal. Xëy na nag ñun suñu doole dafa munta nekk doole état. Liñ man mooy nit ki ak yéeneem ak ay renseignement ak ay information yi ñu am, ñu jàppale ko ci pour mu taxaw. Soo demee Kaolack bari na ay immigré yoo xam ne nii ñun ñoo leen jàppale pour tey ñu mën a taxaw. Créé nañ fa ay entreprise yoo xam ne nii da ngay ñëw jóge bitim réew ñëw yor sas tuut, ndax nit balaa neex a jàppale mu yor as tuutam wala mu yor as xalaatam wala fi mu doon liggéeyee ñooñu mu convaincre lañ, ñooñu bëgg koo jàppale.
Bu loolu amee, ñun day yomb ci ñun trop, dañ la mën a jàppale ba nga mën a créer sa société ci jàmm, man ko gérer ci jàmm. Li nga xam ne nii mooy dal immigré yu bari, nga xam ni ñëw joxe seen xaalis, ñu nax leen ci lu baree bari. Ndax boo yaroo Europe fii, luñ la wax rek da ngay jàpp ne am na, te tamit mën naa am réew ma am na ñeneen ñu fa nekk yoo xam ne sax mën naa bañ a doon doomu réew mi, ci lépp loo dugg rek ñu jéem ko yàq. Kon daal dama bëgg forum bi ñu fonk ko, ñu ko fonkee ñi ko dénk tamit, ndax man géré wu ma ko, ñu taxawal ko, fexe ba année bii di ñëw wala balaa année bi jeex, ñi nga xam ne ñoo fi ñëw, kenn ku ne ñu yónnee la ay information yoo xam ne yow da nga ko yónnee. Ñun loolu laa leen jox comme orientation. Kenn ku ne nga remplir fiche boo xam ne li nga bëgg da nga ko ciy wax. Xam naa ne buñ ko waxee rek dana neex a ñun jàppale, ndax ñun soxla nañ bu baax a baax a baax immigré yi ñëw investir, surtout diaspora murid bi, ka dem di wuti yeneen ay tubaab ñu di ko def. Te doomu aadama moom lépp la man. Doomu aadama moom, nit dañuy yaakaar ne booy jóg ñu naan la boo demee Europe nga wuti partenaire, waaye partenaire dëgg mooy sénégalais bi nekk fii, am xam-xam, am xalaatam, am dooleem. Ndax tubaab yi moom kuñ fi bàyyi di leen liggéeyloo rek am nga njariñ. Boo amul njariñ moom doo toog ci ñoom benn bis. Kon nag Sénégal ci boppam li ko war mooy mu gën a mën a xam immigration bi, xam individuellement kenn ku ne li nga man. Ndax tubaab yi kat fii ñu nekk réere wuñ leen ci dara de, xam nañ li ngeen man, xam nañ fi ngeen dëkk, xam nañ li ngeen mën lijjanti, xam nañ lépp. Ñun nag ndax suñu réew xam na trésor bi mu am ci biti? Man pour man dama naan déedéet. Dañoo yaakaar ne rek immigration mooy koo xam ne nii dafa ñëw fii, coonaa ko fi wàcc bu amee dem. Par contre am na fi ñoo xam ne nii alhamdulilah yàlla dimbali leen ba ñuy recruter ay tubaab sax di leen liggéeyloo, te loolu suñ sañoon dellu Sénégal def ko fa.
Macha Allah, sëñ Fallou, dégg nga ni ko sëriñ waxee. Yaakaar naa li ci gën a am solo rek mooy ñiñ dénk yëf yi, yëf yi mën a am continuité ba bu déwénee édition 2028 bi mu mën a sawar, mën a delloosiwaat def lii mu defaat, nga xam ne jàppale immigré yi la ci jublu, rawatina diaspora murid bi, sëñ Fallou.
Jërëjëf sëñ Wadane, ci continuité boobu mu wax sax ci laay rebondir. Xam naa balaa ñu koy bàyyi ndax temps bi xat na, wante démb dafa am xalaat bu fa jib, muy xalaat boo xam ne mel na ni bari na yu mu yitteel. Ndax tey ci suba bi may ñëw fii Fiera bi, dafa am benn jeune entrepreneur boo xam ne dafa jël fii stand, bokk ci xale yi nga xam ni fii ci réew mi lañ juddoo, waaye dem ba taxawal entreprise am di liggéey fële ca Sénégal. Bi ñu ñëwee mu interpellé ma ni ma démb de dama participer ci forum bi, mais mu am xalaat bu ma fa dégg, mooy taxaw guñ bëgg a taxawal ab chambre de commerce fii ci Italie. Man loolu ça m'intéresse, dama ci bëgg a participer, dama ci bëgg a bokk. Ma ni lii rek jaroon na ñu taxawal forum bi, ndax wax dëgg yàlla ñi ngi commencé gis retombées yi. Li ma bëgg a laaj foofu, donte ni sax am nañu jot a wax ni démb ni ci ay taarix am na ñu ko taxawaloon, waaye bu dee lu taxawoon la, gëw ma ni amoon na njëriñ, ndax loo xam ne taxaw na te kenn xamu ko, njëriñam gëm naa ni bariwul. Kon ñu toll ci ni bu amoon nit ñu war koo renouveler, réactiver waat ko, gën ko, bu dee lu amul, lu opérativul, ñu won ko taxawal. Wante li may laaj foofu rek, ndax bu ñu fàtte ni moom moo jiite Union des chambres de commerce du Sénégal, ban conseil lay jox diaspora bi pour ñu mën a taxawal loolu, ak it buñ ko taxawalee yan levier la ñu war a mën a indil, ban njëriñ la gis ni taxawal boobu ñu ko war a taxawal mën nañu koo jural ci suñu doxin ba forum bi tey ji ëllëg buñ ko doon amal it ñu amal ko ci yeneen i façon. Loolu xëy na doon naa ci sàkku xalaatam, ndax démb xatoon na ba xëy na niñ ko bëggoon développé dëgg-dëgg sax développé wuñ ko noonu. Jërëjëf.
Waaw, xam nga am na solo trop, ndax chambre de commerce mooy kër gi nga xam ne nii képp kuy liggéey ak liggéey booy mën a liggéey, booy jaay gerte, booy fobeere, booy defar avion, booy def banque, ñëpp da nga cee bokk. Mu nekk loo xam ni bu nekkee Sénégal droit public la war a doon, mooy état moo ko taxawal, Mooy organiser élection yi. Waaye àdduna bi dañoo maye ba mu neex nga génn am règle yoo xam ne nii boo ko xoolee fii Italie mu mat nga taxawal sa chambre de commerce mixte. Chambre de commerce mixte lañ koy tuddee, muy boo xam day doon italien sénégalais, mën naa nekk Brescia Kaolack, mën naa nekk Sénégal Italie. Dëgg la, yu bari yoo fi dégg ci àdduna bi ñu di ko créer, ay affairiste ñoo ko créer, mooy ñoo xam ne nii dañ koy mbubboo dem di ci wut dara, waaye du ñuy vrai liggéeykat, genre courtage lañ ciy def. Waaye buñ demee ba nga xam ne ni ay liggéeykat ci boppam ñoo ko taxawal seen bopp, teg ko ci yoon, dana am njariñ. Ndax la muy am njariñ mooy ñoom ci seen bopp ñoo ko war a organiser, ñoo war di organiser journée bi, ñoo ko war di organiser Italie yépp. Ba nga xam ne ni tey lii nga may poser question, ku bëgg investir Sénégal, xalaat boo bëgg a def, nan lañ la mën a jàppalee, nan nga mën a jënde suuf, nan nga mën a lii, nan la, ndax boo yóbboo lii dana jar wala du jar. Dégg nga démb benn waaye wax fa dara ne bay na kànja batante jaay ko 60 000, bayaat ko jaay ko 4000. Kon boobu li tax mooy amul information, deful ay calcul, ndax Yàlla ci boppam ay mbiram sax daf ko calculer millimètre kañ lay taw, ndax am na jamono boo xam ne bu tawee boo jiyee da ngay perte. Am na jamono boo xam ne nii mën naa bañ a taw sax nga calculer say calcul, am na yoo xam ne nii mën nga cee am ndox, ndax dem gis nañ sax ba nga xam ne nii air bi mën nañ cee am ndox. Kon loolu lay jariñ daal, te lim lay gën a mën a dimbalee boo amee reconnaissance ba mu war a am, sunu nattangooy chambre de commerce yi nekk fii dañ leen di mën a recommander ak ñoom. Ndax suba maa ngi dem di rencontrer le président chambre de commerce bu Brescia, mais mën naa am la ma fay wax ak moom, suñ ko soree mën naa am lañ bëgg lépp du mën a sotti. Waaye bu ñu waxoon ak moom ba noppi ba ne ko léegi am nañ fi benn représentant chambre de commerce mi ngi nii, bu boobaa contact bi day nekk direct, day mel ne ambassadeur bi nekkal fii président de la république. Noonu lañ taxawale chambre de commerce. Yaakaar naa nag danañ ci dox ndànk-ndànk, ndax mbirum Sëñ Tuubaa moom kulli yawmin huwa fi sha'nin rek, comme ne ko alxuraan waxe, bis bu nekk rek. Kon nag wax dëgg Yàlla maa ngi leen di gërëm leen sant, ndax xam naa ne sëriñ baa ngi ñaan.
Sëriñ baa ngi ñaan, waaw, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, te maa ngi tàggatoo. Kon maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Xam naa ne du ñàkk beneen yoon bu gën a yaatu ci en ligne wala ci ni ngeen ko bëggee rek.
incha Allah
Di leen sant, di leen gërëm, vraiment di leen féliciter ci li ngeen taxaw. Mu wóor ma ne ay milliers de personnes ñu ngi koy seetaan. Loolu lu am solo la, ngeen boole ñaari événement def ko en direct. Et loolu yaakaar naa professionnel yi nekk ci réew yëpp liñ ko manee bariwul, ndax man am naa média. Kon nag vraiment félicitation yow Serigne Wadane ak Serigne Fallou noonu. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Jërëjëf Serigne Diop. Kon ñu nangu ñaan, Serigne Mamor mooy ñaan noonu, sëñ Fallou Gueye, waaw.
Jërëjëf.
نويت شكورا بالذي هو بائع.